Petit cola. Benn suba, benn tàkkusaan, lu am solo la ci sëy.
Ñaari doomi petit cola.
Waaw, benn suba, benn tàkkusaan. Bu ko defee, su ko jëlee, am na ñoo xam ne dañ ciy teg benn bekk suukar, ba tey baax na.
Doom bu ci nekk day ànd ak bekk suukar.
Waaw, doom bu ci nekk mën naa ànd ak benn bekk suukar.
Ba amul bekk suukar tam, nga ut ci suukar bu mokk bi, xayma bu toll ni pekk suukar.
Kuddu café ba tey baax na. Waaye petit cola moom lu baax la ci sëy. Bu la neexee sax nga def ko trois fois par jour, mooy benn suba, benn añ, benn gannaaw reer.
benn bëccëg,
Kooku parce que fi mu toll nii sëy lu ñuy waajal la, waaye du loo xam ne da nga koy bett rek bëgg a am la la neex.
Non, loolu kay moom xel mën na ko sax, ndax joueur bi war a dugg ci terrain bi. Wax dëgg Yàlla, xaar bañ ne tey la match bi rek mu ñëw dugg ci biir terrain bi.
Kon kee bu jëlee ceeb, yow bàyyil xel petit cola da lay dimbale. Banaana bi waxal nañ ko. Waaye yow itam bu la neexee tamit senjeng bii, yow ku góor ki day man dara ci loolu. Waaye bu boobaa tam senjeng nga doon benn reen bi nga xooj ko ci bidon Evian. Nga xam ne boo ko xoolee xoojee du mat 5 minutes nga daal koy naan. Loolu tam lu baax la ci néegu sëy. Loolu kon gannaaw xaal bi ak limon bi ak lem bi, petit cola bi, Senjeng bi.
senjeng.
Kon yooyu bokk na ci ñi nga xamante bi ñooy ñiy seetaan te bëgg di am kattan, neen koy jëfandikoo. Te it buñ sëyee ba noppi na ni jël ndox mu bari di ko naan. Bi ci topp itam tey moytundiku sëy ba noppi, gis nga ko, lislaam daf la koy joxoñ sax, sëy ba noppi di fanaanuwaale ak
sobe si.
Loolee waxuma la wàññi gi muy wàññi wërsëg, waaye baaxul ci sàkkara.
Maanaam sobe si taq ci sàkkara.
Waaw, nga fanaanuwaale ko, war ngaa dem donte da ngaa tàyyee la raxas ko.
sangu,
Waaw, baaxut ci ki nga xam ne daa bëgg di am continuité ci wàllu sëy.
Xanaa ñoo xam dañuy noppi rek daal di tëdd.
Waaw, da tëdd nelaw. Waaw, kon saa boo noppee, boo tayeelee sangu, da ngay dem raxas ko ba mu set nga tëdd.
Pourtant loolu l'islam jàngale sax.
Kon gis nga ko.
Ku baax
Moo tax ci kanam maa ngi la wax ci commencement bi, l'islam lépp lum jàngal jëmale ko ci doomu aadama, boo xoolee intérêt doomu aadama la.
Waaw, mos naa dégg nga wax ko.
Ok, bu ci topp mooy sëñ Dramé, infection. Bari na jigéen ñu baree bari bari duñ jóg ci infection. Xam nga lu ko waral?
Infection dëgg-dëgg mooy lan? Bu mbokk yi seetaan.
Pour mbokk yi seetaan, xam nga infection genre lu maanaam jàngoro la buy nekk ci kanam. Góor nag mën na ko wàllu, jigéen aussi, ñu bàyyi ko xel.
Waaw, ñu bari dañ naan jigéen moo koy wàllu góor.
Ñoom ñëpp kenn ku nekk mën na ko wàll.
Ko jox sa morom.
Bu dee góor bu toogul, mën na ko wàllu soxnaam.
Góor bu toogu, c'est-à-dire?
Góor bu nga xamante bi dafay mooy Yàlla lu bari.
Di mooy ci yeneen i jigéen.
Waaw. Ndax mën na dem jëlee ko
feneen.
Te fi mu ne nii góor bu am ñeenti soxna, moom saa bu amee infection ñett ñëpp a koy am. Bu ki ah.
Maanaam góor bu amee ñeenti soxna.
Waaw.
Am ca kenn.
Waaw, Ci ñooñu.
am ca kenn ku ko ca am. Ci ñoom ñeenti ñooñu.
Day wër.
Góor gi da koy wàll ñett ñi.
Ñëpp a koy am.
Bu yàgg ñoom ñeenti ñëpp am ko.
Waaw.
Yaa billah.
Kon pour mu faju tamit, bu kenn ki wéree rek ñëpp wér nañu.
Ah.
Waaw, loolu misaal la ci ñi seetaan. Léegi maa ngi doon dugg ci cadre infection bi.
Lan mooy infection?
Waaw. Su ma ñëwaatee ci, gis nga tubéy, slip bu jigéen. Nit ki bu fekkee ne daf koy fóot ba pare, moom jigéen gi weer ko ci loo xam ne du gis jant, bu yàggee foofee mën naa doon infection. Infection day maanaam liquide bi génn la ci
kanamu soxna
ci pëy, am ngat, am ngat, dem ba di ko xasan. Loolu la ñuy wax infection. Yaa ngi dégg? Waaw, mën naa dem dema dem ba mu jur jàngoro joo xam ni ay picc lay doon. Moo xam ci sàkkara ku góor ki, moo xam ci sàkkara ku jigéen ki.
ku jigéen Même loolu ñëw na ci question yi sax, koy laaj ne day gis sàkkaraam, bopp sàkkara bi day xesen. Mu di ko xesen ba mujj def lu mel ni góom.
Mu ngoog, bokkut ak soppis nag. Am na loo xam ne soppis la tudd. Waaye infection moom day am tuuti odeur. Mën a yàgg nag lool ci nit te du deñ.
Doomu jàngoro bu dëgër bopp. Waaye li ñu leen di li ñuy dimbalee soxna yi, bu fekkee ne yow douche bi nga nekk du gis jant lu bari. Li ngay fóot ci say culotte te ndax maanaam slip laa bëgg a wax.
Slip bi, waaw.
Maanaam am na ñoo xam ne am nañ kersaak di ko weer ci ligne.
Ci salle de bain yi lañ koy faral di weer.
Waaw, salle de bain microbe da caa yomb. Moo tax kon bu fekkee ne loolu tumuranke ko ba amoo ko, del jël fer à passer bala nga ko sol nga teg ko ci.
Waaw.
Mu rey microbe.
Mu rey microbe bi.
Waaw.
Yim téye.
Bari na ñu baree bari, jigéen ñu baree bari bari problème boobu leen am. Moo tax infection du jóg ci ñoom. Moo tax ñu koy am di ko wàll seen jëkkër yi.
Ñoom tam léeg-léeg dañuy faral di laaj comme mënuñ di ñàkk sol slip yooyu, te façon slip bi dafa bari, am na coton, am na nylon, dañuy laaj ban moo ci gën.
Bu ca tane.
Waaw.
Waaw, ba ca tane.
Ah, kon amul bu ci.
Amul bu ca baax. Bu ca tane la ñuy wax mooy coton bi. Bu ca tane mooy coton bi.
Macha Allah.
Nylon amul ci lu mu baax. Nylon amul ci lu mu baax, waaye ba ca tane mooy bi nga xam ne mooy coton. Te nañ am fullaay lépp lu ñuy sol mu tafu ci seen yaram nañ ko bàyyi. Ba ci soutien yii.
Soutien yi ñuy takk.
Waaw, taf bi muy taf bari na ñoo xamante bi, yaa ngi dégg, seen estomac dale dañuy xëy, dañuy jékki-jékki rek buddi ko sànni ndax estomac bu metti. Kon ki nga xam ne fatt daf ko yomb, noyyi gu diis bari ci moom, soxlawut loolu.
Surtout ñu am asthme.
Waaw kay, ñu am asthme. Kon nañuy fexe ba di sol lu yëmbax. Ba ci bopp bi sax. Nañu koy moytandiku di ko takk-takk bu ëpp. Ñi nga xam dañuy tàmm musóoru génn musóoru. Ba ci góor bi sol mbaxana mu xam ne dafa dang.
Seere benn seere bi.
Ok, te tàmm ko. Kon lu dang amul ci lu mu baax.
Léegi
ba ci dëkkuwaay bi sax. Day feeñ ci. Day feeñ ci néegu sëy bi.
Environnement bi mu dëkkee.
Waaw, environnement bi. Moo xam ci lal bi, moo xam ci néeg bu xat bi mu doon. Xat amu ci lu mu baax.
Ba ci wàllu ba appartement yi sax.
Ba ci wàllu appartement yi. Gis nga suñu drame, lu yaatu. Animal sax dafay tànn dëkkuwaayam. Kon maanaam faju mi ngi tàmbale ci nga nekk foo xamante bi yaa ngi sànni say bët du gis lu sori, nga bañ di sànni say bët di am lu lay baare. Kon fajoo mi ngi tàmbale foofu. Néeg bi, lal bi. Néeg bi, lal bi, ëtt bi, Appartement bi, kër gi, environnement bi.
ba ci appartement ba ci kër gi.
Waaw, am na ñoo xam ne dañuy gis ne bu nekkee Touba ci la ñuy ëppee jàmm bu nekkee Ndakaaru. Am ñoo xam ne bu nekkee Ndakaaru ci la ñuy ëppee jàmm bu nekkee Touba. La ko waral mooy environnement bi la.
Dañoo xas adapté wu ci environnement bi.
Ok, environnement bi la.
Fi mu ne nitu Touba day bëgg mbedd mu féex, yaatu.
Donc li waral nitu Touba bu demee Dakar am problème.
Day énervé.
Waaw, jeex Kon nit dana mer ngir lan?
day énervé.
Ngir dëkkuwaay. Da ngay gis koo xamante bi mer mer jikkoom, waaye saa bu duggee oto rek commencé énervé. La ko waral mooy
xataay ba mu fekk foofu tàmmuwu ko.
Ok, kon gis nga xataay ci amul ci lu mbaax.
Macha Allah. Kon ñiy sol col yu xat yi daal, loolu bind la boo xam ne ñoom ñëpp war nañ koo bàyyi xel. Moo xam muy ci góor ñi ñiy sol kilo di wala ñi sol caleçon yi, bu di ci jigéen ñi ñiy sol silib yi ak xeetu silib boobu noonu. Silib moom nee nga ne benn baaxu ci moom, xanaa tànn rek moo ci am. Kon yooyu yëpp itam ngeen bàyyi ko xel yéen ñi nga xam yéen seetaan. Waaye docteur, am na benn laaj bu ma bëgg dugal foofu balaa ñuy jàll. Mooy wax nga jafe-jafe yi am ci góor bu fekkee dafa bëri lu muy sëy. Nga xam ne docteur yi ku mel ne Serigne Chouaïbou radiyallahu anhu xayma na ko ci 7 fan yëpp benn yoon, gën ngaa bari ñaari yoon comme ni mu ko waxee. Waaw, léegi ndax jigéen moom sëy bu bari avantage la ci moom wala da koy wàññi dara ni muy wàññee góor dara?
Waaw, moo góor ñoo ci yem rek. Waaw, moo góor ñoo ci yem rek. Xam nga boo gisee mag ñi dañuy wax ne bu njëkkan booy takk soxna nga takk xale. Lu ko waral mooy li nga ko tàmm rek loolu lay continuer. Ndax aw mol boo koy tàggat vitesse ya nga ko tàmmal.
Waaw, ne noo ko wulee rek noonu lay mokkee.
Waaw, noonu lay mokkee. Moo tax gis nga mag ñi Yàlla may leen xikma, dañuy wax ne kër daal booy dem ba di ko former da ngay jël ko xamagut sëy. Ok, Formé ko yow, ndax aw dundinu jàmbur kenn du ci roy.
nga formé ko ni nga bëgg.
Yow da ngay créer sa dundinu bopp. Ndax jigéen ji ki nga xam ne xamagu dara, moom xamagu dara. Léegi nag yow yaa yore volant bi.
Li gis nga li nga ko tàmmal maa lay détaillé, boo demee ba génn àdduna, keneen kum sëyalaat loolee bu ko gis ci yow mën naa xajamal sëyam. Am na ñoo xam ne ka leen njëkk a yor ñetti yoon la ñuy sëy ak moom ci guddi gu nekk. Kooku boo fekkee ne da ngaa tombeek koo xamante benn yoon la daan sëy ci semaine bu nekk, problème am na.
Nga ñëw mu bëgg laa adapté ci loolu.
Waaw, yow xamoo ko, mënoo ko. Kon fu mu toll nii yooyu itam ay problème la. Am na ñoo xamante bi jigéen ñoo xamante bi seen borom kër semaine bu nekk benn yoon lañu daan sëy. Yàlla dogal seen borom kër faatu, nga ñëw ci koo xamante bi semaine bu nekk ci diiraa li tàmbalee ba keroog muy gis mbaax, guddi gu nekk day sëy ak ñaar yoon. Loolee tax na mu daw ndax xamu ko. Kon mi ngi dépendre ci yow li nga ko tàggat. Kon moo lay xamal ne moom intérêt booy xool, bu fekkee da nga ko xamal ba yàgg nga tëj ko, problème commencé na am. Waaye mi ngi dépendre ci ki ko njëkk a, ki njëkk a ànd ak moom, lan la ko xamal.
Loolu rek ci lay
Ci loolu ci lay ci mooy baasam. Waaye yéene bokk programme bi, énergie bi muy dégagé, ah yow loolu ngay, loolu lay li ngay dégagé moom loolu lay dégagé.
Léegi bu dee ki nga xam ne docteur dafa am ñetti soxna wala ñeenti soxna, te moom mu jël décision de semaine bi yëpp benn yoon la ciy sëy ndax moo gën ci wér-gu-yaramam, wala ñaari yoon gën ngaa bari parce que moo gën ci wér-gu-yaramam. Xëy na bu dee góoru benn jabar moom garaawul, waaye bu dee góoru ñaari jabar, ñett ba ñeent, su bëggee tëral programme boobu te soxna yi d'accorduñ ci, lan mooy solution?
Maanaam répété wax ji.
Maanaam kii dafa am ñeenti soxna.
Waaw.
Te léegi moom jël na décision ne ginnaaw sëy bët bu set baaxul ci wér-gu-yaramam, moom dafa jël décision ci ku góor Mu jël décision ne moom semaine bu jot benn yoon lay sëy, gën gaa bari ñaari yoon, te yor ñeenti soxna.
Waaw kay, waaw.
Léegi kooku nan lay ba loo koy digal kon?
Waaw, kooku xam nga mooy fi mu nii li ñu wax sànq rek, bu fekkee ne dafa tàmmal ka fa njëkk loo xam ne dafa dem a dem ba yàgg mu changé rythme bi, foofu lay problème di commencé am. Waaye ñi mujj bu fekkee ne tàmmalu leen ko, mu tombe ci programme bi, ñooñu ne mën nañoo gis nga ko. Moo tax li ma la wax rek sëñ Dramé.
Lépp ci éducation bi rek la.
Waaw kay, lépp ci commencement bi rek.
ci Commencement bi rek.
Waaw, jigéen li nga ko tàmmal loolu lay continuer, parce que saa boo demee ba benn jamono la nga ko tàmmal nga changé ko rek, problème dina la am. Maanaam am na nag ñoo xamante ni bii aussi, ndax lépp loo gis day am exceptionnel. Am na ñoo xam ne dañuy juddu rek, Yàlla moo ñaale leen duñ ko, maanaam mbir mi dañ koy bëgg. Ni mu amee ci góor noonu la amee ci jigéen.
lay amee ci
Am na ñoo xamante ni loo leen jox doyu.
Ak benn bis bu ñu raté.
Benn bis bu ratee am problème, mën nañ koo mer.
Mën nañ ko Kay léegi nag foofu loolu tax mel ni laaj boobu.
Mën nañ laa tappaas. Waaw, kon booy seet, waaw dëgg la li nga wax lu am solo la. Waaye kon booy seet, ndax mag ñi dañ daan wax jigéen moom kàmb la. Jaay ko ngóora jaru ko. Mooy dañuy wax ne aw xil mënta yàgg, maye mënta yàgg, ab sëy itam mënta yàgg, mënu si dëkk. Kon lu ci nekk boo koy def da nga koy def ak xel. Ndax booy xool li jigéen mën a tenir fekku ci góor, li góor mën a dékku ci sëy fekku ci góor. Booy xool sax ci wàllu sëy.
Li jigéen mën a tenir ci sëy fekkul ci góor.
Waaw, loolu booy xool jigéen moo gën a mën a soxla sëy.
Moo ci gën a war a mën a yàgg tam. Ci ni leen Yàlla bindee.
Waaw, te it booy seet sax lu ci ëpp ci 80% ñoom ñooy mujj a àgg.
Moom jigéen.
Waaw.
Foofu itam bëggoon naa fi ñëw, mooy léeg-léeg nga gis góor goo xam ne day egg te fekk jigéen ji yeggul. Moom laa indi sànq ci ginnaaw, ma ne am na jigéen ñu ne sëy nañ lu mat 10 ans wala 20 ans yoo xam ne mos ñoo yegg.
Waaw.
Te góor ni ko Yàlla bindee ñaare bu yeggee ba noppi moom day mel ni amatu ci soxla.
Waaw, loolu tamit bari na lool, waaye loolu ba tey.
Waaye bu fekkee nag jigéen ji nag subaa moom yeggul, loo kooku loo koy digal?
Waaw, baaxul ci moom nag. Gis nga loolu muy def baaxul ci ku jigéen ki.
Maanaam góor gi yeggaliwut ko.
Waaw.
Moom mu bëgg a yeggale boppam.
Waaw, baaxut, baaxut, ndax sëy daa war a àgg. Sëy day àgg. Doon yi ñu jéggal ma. Góor ñaare saa bu àggee rek.
Waaw, dañuy jàngale rek.
Waaw, dañuy jàngale lu naqaree moom moo tax wax ñu waaw. Da ngay gis koo xamante ni bii soxna si pour mu àgg lu jafe la. Waaye boo gisee sëy dafa am yoo xamante bi ay feem la ci biir sëy, ay pexe la.
Pexe yi nag day am yoo xamante bi il faut communication am ci. Il faut waxtaan am ci. Ndax bu fekkee ne du ñëpp nag, am na jigéen ñoo xam ni moom salaamaaleykum salaamaaleykum salaam comme ginaar.
Waaw.
Noonu lañ mel. Ni ko góor ñi amee. Noonu la xaaj bi noonu la ko.
Noonu lay amee ci jigéen
Noonu la amee ci jigéen. Waaye am ñoo xam ni maanaam mara détail.
Kon gaaw a daanu ni muy dalee góor da koy dalee jigéen.
Ah wow, am na ñoo xamante bi kay mara détail. Waaye nag bu fekkee ne nag da ngaa daje koo xamante bi mara détail yi, kookee ku góor ko faaw mu am ay pexe. Ndax sunu borom dafa may doomu aadama pexe. Pexe yi nag néew te jàngale.
Waaw, léegi Danaa am lu may junj tuuti foofu tuuti.
fooy jaar.
Xam naa ñu baal ñu, xam naa thème bi tey xaw na sensible, wante ci cadre jàngale, parce que islam bàyyiwul dara. Tey diggante li ñuy wax rapport sexuel wala moo xam nuñ ko mën a tuddee, waaye mooy ñaari way dencante yu ànd di def lu Yàlla daganal, ndax nag dafa dagan nag.
Waaw, dafa dagan,
waaw. Alxuraan li tax mu ne nisaaukum xarsun lakum, nisaaukum xarsun lakum. Suñ borom nee na jigéen ñi seeni tool lan. Gis nga bi mu koy misaal, dafa def jigéen ñi tool, def ñu ñun ñu nekk borom tool bi. Mu teg ci na faatoo xarsukum moo ana shi'tum. Borom tool bi bu ñëwee ci tool bi di bay, na ñëwee ci tool bi nu ko soob, na ko bayee nu ko soob. Loo tax ñu ne daanaka jaxasoo amul règlement buñ teg ne lii ku ko def yoon day dal ci sa kaw, lu dul jaxasoo ci buntu ginnaaw. Waaye lu dul loolu rek daanaka day mel ni day dugg ci anarchie ci. Kon gis nga islam ni mu libéré nit ki diggante ñaar yooyu dencante, ni mu leen libéré ba lépp lu yëgal seen bànneex sañ nañ ko, dagan na ci ñoom. Kon loolu liñ ci jàngee mooy lii day thème bu sensible boo xam ne nii suñ borom daf ci addu. Boo xoolee alxuraan, l'islam sax laay wax d'une manière générale, lépp lu xaw a compliqué rek suñ borom dafay jëlal boppam décision, leer la ko bopp. Gis nga miraas ni mu compliqué, nit ko faatu bàyyi fi alal ju niñ ko war a séddale, bu doon séddale bi yaa ma neex la du sotti. Alxuraan moo ñëw waxal boppam yuusikumullaahu fi awlaadikum li zakari mislu hazzil unsayayni, tëral miraas ni mu tëddee ba nga xam ne nii moom lu waaye am da nga xam ne Yàlla la ko sédd, waaye du yaa ma neex, ku la xañ nga xam ne da nga war a am. Loolu tam noonu la ñëwee ci sëy. Sëy itam day lu sensible loo xam ne mënta ñàkk. Yàllaa ko bindee ak doomu aadama yi. Li Sëñ Tuubaa doon wax ne yonentu yi danañ ko def, wali yi danañ ko def, ñëpp danañ ko def, waaye du leen dolli lu dul ab yool aku pay ci seen borom subhaanahu wa taala. Kon di ko indi di ko waxtaanee, buñ ko dee def, liñ ci jublu mooy jafe-jafe yi mu am, lu ñu def ba saafara ko.
Da koy saafara.
Loolu rek mooy sababu waxtaan wi.
Waaw.
Léegi ci biir loolu léeg-léeg danañ laal ay aspect yu xaw a sensible, wante ñu baal ñu comme dañuy jàngale rek. Ci liy motiver góor gi ba mu am cawarte, ginnaaw bu mu tayalee, ginnaaw bu mu amee stress, ginnaaw bu mu amee lu ko naqari, feem yooyu nga wax noonu wala pexe yooyu nga wax noonu mën naa dox ci seen diggante ñoom ñaar ba kenn ku nekk ittiwoo sa morom, donte sax kii meroon na, kii am na lu ko naqari bañ naroon a fàddante, waaye am na tey lu leen mën a lëkkale ba kenn ku ne ittiwoo sa morom. Loolu léeg-léeg dañ ci gis ay pexe. Am na jigéen ñoo xam ne dañuy takk luy yëngu ci seen ndigg. Am na ñoo xam ne ni dañuy yor ay xeet, moo xam parfum la wala cuuraay la, lu mën a doon. Ndax yooyu moom itam dafa ñëw nekk ay solution ci diggante ñaari way dencante, am lu muy joué ci rôle bi wala déet?
Waaw, jërëjëf oustaz. Xam nga.
Ñu fàttali ne yéen ñi bëgg a ànd ak ñun, mën ngeen a ñëw ci 77 670 51 51. Ku ci jaar rek incha allahu taala di nga ñëw ci numéro bi incha allah.
Xam nga yooyu yëpp feem yooyu cokkaas la. Cokkaas te ba ci garab yu olof yi sax am na garab yoo xamante ni du la jox maanaam sexe, maanaam du la jox force sëy. Mais dalay
Da lay cokkaas lool.
Jigéen Yàlla daf ko may pexe. Da ngay dégg alxuraan na inna kaydakunna Ok.
azimun.
Fer yuy yëngatu. Ki koy def lim jublu ci loolu mooy sa xel nekkal ci man.
Provocation la daal.
Dala waaw, yaa ngi provoqué nit ki. Moo tax boo demee ca jàkka ja, gis nga kañ cay aaye ak lan koy aaye.
Xeet yooyu ak.
Waaw, gis nga lu tax ñu aaye Lu tax ñu aaye ko.
Bruit boobu dañ koy tere. Wax nga dëgg.
Ok.
Sax na yow jàngale kat dëgg nga.
Kay.
Fi noonu dugg nga ci fiq. Parce que boo dem.
Barakallah. Jigéen suñu borom daf ko dénk lu doy waar. Dénk ko ay pexe ba mu jeex takk. Dénk ko ay solution.
Moo tax moom bu bëggee sëy bi neex rek.
Même Alxuraan sax dana wala yadribna bi arjulihinna li yu'lama ma yukhfina min zinatihinna. Bu ñuy dox nañ téye seen bopp ba liñ takk bu mu yëngu.
Kon jeex na.
Ndax ndekki mën naa indi ay provocation.
Oustaz, jigéen lu bëggee kër gi neex rek Mu dina neex.
mën na ko.
Góor mënta neexal kër. Jigéen mooy neexal kër. Gis nga nit ki sànq maa ngi ko junj ci ñett ñu yor, kenn ku yor ñetti soxna. Da ngay gis jigéen joo xamante ne bii bu ko wóor ne boroom këram day France tey, bis boobu dina muñ ba du ko wax lu ko naqari. Boo demee ci buur yi sax.
Waaw.
Lu gis nga doom bokk na ci doom boo ko dee sàkk bëgg mu am barke, da nga koy weexal.
Ngay weexal ko góor.
Ngay weexal baayam. Gis nga fas buñ ko dee wékkal gafaga.
Waaw.
Lan moo tax ñu ko dee wékkal gafaga? Te animal la pourtant. Bu neexee boole ko wajan mu sëy ak moom, mu pare dóor ko aw xiir mu daw. Waaye di xool mag ñi. Suñ indee seen wajan boole ko Waaw.
ngir ko tëblu. Dañuy indiwaaleem pepp def ca gafaka gi.
Boole ko galinoo, maanaam boole ko jalingoor bi. Muy fas bu góor bi. Bu noppee dañuy yëkkati 5 kilo yi dugub. Na ko am.
Ndeysaan.
Ko waral. Ok.
La ilaha.
Moo tax wajan wooyu bu juree.
Oh.
Yamut ak wajan wi nga xam ne fas yi da koo siif ci àll ba.
Mu ëmbee ja.
Ëmbee ja.
Ñaari doom yooyu duñ bokk.
Ok. Jigéen Jigéen dafa am aw sëyin.
La ilaha illallah.
Bu dee tey jii boroom këram tey war naa fanaan ak moom, na nëbb ayibam, xool lépp loo xam ni bànneex la, loo jàpp ne bu ko defee dina ko am, dina ko amal bànneex, mu def ko. Bari na góor ñu baree bari bari yoomuñu tëlewuñu, mais dañuy am naqaru xol.
Naqaru xol moo leen di téye.
Duñu mën a sëy. Ndax wax naa la ne jigéen dafa am ay feem, dafay am loo xam ne bu ko defee cokkaas nit ki la. Cokkaas la. Ngat gu neex yemut ak ngat gu naqari. Col gu rafet yemut ak col gu tilim. Néeg bu neex xeeñ cuuraay parfum yemut ak néeg bi nga xam ne xeeñu cuuraay, xeeñu parfum. Lal bu set yemut ak lal bi nga xam ne lu ko neex mu lal ca.
Kàddu gi.
Waaw kay, kàddu gi soo ko digg balaa. Xoolal sëñ Dramé. Xoolal programme boobu ni mu setee. Programme boobu xool ni mu setee. Yemul ak ki nga xamante ni li ñu wax lépp daf ko def sens contraire. Kon cokkaas la, fer cokkaas la, cuuraay cokkaas la. Socc say bëñ ba mu am maanaam ree yu neex cokkaas la. Fexe ba neexal ko cokkaas la. Waaye moom it noonu mu lay cokkaasee tamit noonu nga koy cokkaase yow ku góor ki. Kon yëf yi bu nee couple la rek, bu nee couple la, ku jigéen ki mooy premier bi, waaye yow tamit bu mu mën ko teem, yow ku góor ki yow nga bañ a mën ko teem. Ndax day am loo xam ne il faut nga encourager ko ci. Mu def benn affaire nga ne ko yii yow de li nga def démb de xaw ma noo ko mënee. Kooku yaa ngi koy yaa ngi
Parce que mag ñu ne waaw góor day yokk ngóor.
Ok, kon yéen ñaar yéen a ko seq. Waaye cokkaas bu njëkk bi jigéen ki la, waaye yow itam bu mu la yóbbu, bu mu yóbbu domine, bu mu la man ci loolu.
Dëgg la, dëgg la.
Kon problème bi mooy ñaari way dencante saa bu mer amee, bu sëy amee du baax. Ndax fi mu toll nii boo xoolee man yu mënta triser nit ki saa bu génnee man yom ci am mer na xool doom jooju. Saa bu génnee man yu ci am mer.
Waaw, konti wéyal konti.
Na xool doom jooju. Moo tax way dencante yi waxtaan ba sëy moo gën kii mer nga siif ko sëy ak moom. Siif gi mooy du siif sax, waaye yow fexe nga ba sëy ak moom te moom wóor na la moom amul xol bu laab, maanaam kontaanut ci li ngay def. Kon yaakaar naa ne programme boobu oustaz buntu la bu sensible, waaye buntu la boo xamante bal jigéen daal dina cokkaas maanaam borom këram.
Cokkaas boobu mu koy cokkaas mi ngi mel ni mbëru làmb yu war a daje. Siddit góor dafa am lu koy génne ci mbégte.
Ñoom ñaar kat moo ci war a njëkk a cokkaas bopp morom?
Ku jigéen ki. Jigéen mooy neexal kër.
Tout le temps.
Waaw, jigéen mooy neexal kër.
Macha Allah.
Moo tax dañuy boo déggee olof ne jigéen daa war a xajam. Baatub xajam mooy la.
Xajam te mooy bëri ay bagage, bëri ay feem, bëri ay bagage, bëri yëngu.
Ah, am na jigéen ñoo xam ni góor gu dajal bu meree, bu ñëwee mer ma moom ca biti la am, waaye bu duggee ci kër gi moom.
Dal leen jàmm seen chaîne YouTube. Di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi, bës ci cloche notification bi. Bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk ci ñu koy njëkk jot.